Kon nag ñu dooree ko ci li nga xam ne moom mooy Birahim Seck, wala boog waaw, ñu dem ci Birahim Seck mi nga xam ni, est-ce que du ma njëkkee Amadou Ba mi nga xam ne Assane jël na benn cabine boo xam ni ay français ñoo fa nekk. Cabine bi nag ba mu ko jëlee, nee nañ ñooñu ñoo fa seen yor communication ci li koy may mu nekk président ngir 2024 fii ci Sénégal. Waaw, jël na leen nag ñoo yor communication bi. Sénégal yi nag lu tax tubaab?
Waaw, wax na dëgg. Dañ koy rafetlu bu baax a baax, ndax comme que Sénégal yi dañoo dëgër bopp. Amadou Ba mënut a wax lu ñu dégg, mu wut ay tubaab yoo xamante ni dinañ leen bàyyi xel, muy làkk, bu ko defee ñuy laam-laamee. Waaw, comme que ñun Sénégal yi ñoom mënut a wax lu ñu dégg ñun.
Amadou li muy wax ñu koy dégg.
Buñ ko déggee lu wax ñu buñ noppee sànni ko fële, duñ ko lijjanti. Comme que ñun am nañ complexe ci tubaab, mu jël tubaab andi. Bu jëlee tubaab andi, tubaab yi di wax, te tubaab yooyu nga xam ne ñoo fi ñëw it.
Non, demeewul noonu nga ko foogee, tubaab yi waxuñu ak ñun de.
Ñoo ñuy waxal.
Communication dafa bari façon, Assane, mën nañu yor communication bitim réew ci yeneen i anam, ci yeneen fànn, waaye nekkul ñun la ñuy waxal.
Non, da nga ne Non, ah, communication Amadou dañuy léegi ay tubaab lañ jël indi leen ñu yor communication.
Waaw.
Ñooñu kay ñoo war a mën a wax ak ñun normalement bu fekkee ñoo yor communication.
Ok.
Ñëw fii toog ci plateau bi ma invité leen.
Yow.
Waaw, ñoo yor communication war a wër di wax.
Bu ñëwee toog looy wax?
Dinaa ko xam bu boobaa. Teyit loolu dana ci am bénéfice, ndax it français yi moom bu ñu fi ñëwee, ñoom tub français yi, militaire kii français yi ñoo leen di garder. Ñoom danañ leen mën a garder fekkee bari nañ ànd ak Amadou Ba. Militaires yi français yi nañ mën a ànd bokk ci cortège Amadou Ba yi pour toppatoo ko ba kenn du ko mën a jege. Kenn du mën a nam.
Amadou Ba am na sécurité, Assane.
Non, du doy sécurité boo xam ne na mën a téye kàddu diw namm nañ la. Loolu dafa war a am. Amadou Ba fi ne sécurité am da ko war a dànd lu mat 1 kilomètre, nga xamante ni ñi nga àndut ak moom bu waxee diw namm nañ la sax des si nopp Amadou Ba. Loolu lépp sécurité la war a doon. Sécurité du nit day ñëw dóor la wala nit sànni la xeer wala nangam, mais nit ki lay joor ak kàddu ga nit ki yor sa sécurité, kàddu gu ñaaw wërta egg si yow, kàddu namm keneen wërta egg si yow. Bu amee rek sécurité ba doyut.
Ok. Est-ce que kon comprendre nga le mot politique kii campagne? Parce que Amadou waxatul ak ki mu jàpp ba pare. Amadou ki ko nangulul lay campagne pour mu ñëw. Moo tax man la ki naan kon namm naa keneen, kooku la Amadou soxla, waru koo sori. Waaw, Amadou soxlaatul ki mu jàpp ba pare. Campagne mooy day jàpp ji ki àndul ak moom.
Joxe hélas.
Alaay looy de.
Sooy daa dugg ci booy ga. Booy ga la de. Sooy dafa doon wër ngër wër ngër ci wàllu sécurité ba xamatul fu muy taxaw. Ba dàq militant yi. Te xool dafa c'est que bi muy commencé da doon caaxaan, mais dafa dem ba ci biir mu gëm logique bi mu ne.
Sécurité ba daa xam ne daay. Waaw. Waaw.
Jàpp ne logique bi baax na.
Waaw, muy xuus.
Léegi nag mu xuus.
Waaw.
Foofu la la doon détaillé di la wax ne la sécurité nekkul ki ñëw ba ki bàyyee ke lay wax kàddu gu xam ne mi ngi dugg sa nopp boo na la sori.
Te xamul ne Amadou kooku.
Léegi nag bi nga rebondiree looloo ko rey. Léegi sa xol bi ba pare bu ne la bi mu ne la rek la amatul.
Hélas ma bàyyi. Ah waa, baax na rek, bañ ma bàyyi rek.
Assane umam googu fu mu ko waxee rek mooy amul fu mu jaar.
Dafa réer, dafa réer, mënatul a del sama ay coup bi mu jël boo garaaw, maanaam dafa mënatul a delsi parce que xam na ni li mu xuus ëpp na. Barke Alxuraan doo Assane du nit.
Ay jaajëf Alaaji. Kon noo gisee Alaaji baal jàmbur nag?
Doo kii boobu billaay doo booy beer.
Ah, mooy
Booy beer parce que wóor na Yàlla booy beer.
tey daa xuus ba gëm ni li muy xuus dëgg la.
Non, booy beer. Assane li koy dal ci plateau bi démb kii nee na ko léeg-léeg Assane day yëkkati fu sori nga defe ne kii mu wàcc fa Aline Mbaye ko wax démb.
Waaw.
Aline Mbaye, waa ñu ngi koy nuyu Aline Mbaye.
Nee na ko Assane léeg-léeg day yëkkati fu sori nga ne ah teewlu rek mu dem ca.
Mu wàcc.
Non, Assane barki Yàlla du nit.
Aywa, Aline Mbaye moom sax xam naa fii ak tey 21h di ngeen ko mën a ànd ak moom ak ma jigéen incha allah ci émission boobu. Moom Aline Mbaye ñu comédien, léegi nag nee na dafa yor ab mouvement bu mag te président Macky Sall lay jàppale.
Politicien la.
Alaaji, kon noo gisee Amadou Ba jël na nag ñu yore ay communication, waaye nag di yoon tubaab. Nee nañ nag lu tax mu taamu tubaab?
Waaw, loolu du xibaar quand même. Xam nga paren saay gars yi dañuy joxe xibaar yoo xamante ni bi du xibaar, parce que li ñuy wax ne train bi yegg si ci waxtu yi du xibaar. Amadou Ba fii la fi jóge ne bërët dem France, ñu dalal ko, ne lebal nañ ko alal.
Waaw.
Mu signé. Ña mu signeel kañ Amadou leen tànn. Xam nga léegi mën nañ ñu waroon a posé. Dañu waroon a wax ne Élysée ko tànnal ñu ko yoral communication. Loolu lañ ñu war a wax. Waaye buñ ñu waxee ne Amadou tànn, dafa mel ni Amadou dafa am choix. Amadou amut choix. Maanaam nekkul di tànn, dañ koy tànnal ñi ko war a yoreel mbir yi, parce que ñee dañoo bëgg a sécuriser li ñuy def ci moom.
Ok.
Du dëgg. Maanaam Amadou doyu leen ci nag pour mu bàyyi ko gaay yi. Léegi ñoom ñoo tànn Amadou, kon mën nañoo wax ni tànnut, waaye dañ koo tànnal. Amadou daal maanaam kenn la koo xam ni dañu ko teg nii rek, moom muy jouer benn rôle. Comprendre nga?
Waaw.
Moom dañ ko teg rek, acteur la boo xamante ni day jouer bu rôle.
Ok.
Rôle boobu nag mi ngi ci. Waaw, moom dañ koy wax defal lii mu def, demal fii mu dem, duggal fii mu dugg. Waaw, tànn àndal ak ñii mu ànd ak ñooñu.
Kon ñi yore
Kaay jël lii mu ñëw jël loolu ah.
Man naa Moussa dina jógati.
Ah.
Teel waaw, demal waaw. Nga ni maam dañ koy tànn loo di ko def loo.
Non, dañ koy kii quoi, maanaam moom tànnul quoi. Xam nga c'est que ki tànn, kiy tànn mooy ki am sañ-sañ. Waaw, mais moom sañ-sañ boobu newul ci moom.
Pourtant nag sañ-sañ lay doxee daal.
Non, amul sañ-sañ. Sañ-sañ yoru ko. Dafa am ñu yor sañ-sañ. Maanaam moom acteur la buy jouer rôle. Ni nga xamante ni bi noonu la yëf yi demee yëpp depuis que nga gis ko ba nëga ni bu génnee ci loxo tubaab bi, mu ngi ci loxoy président Macky Sall, ab mu di doxal tamit ay, maanaam kuy dox ay kii la quoi. Maanaam Amadou moom ci boppam xam na ne li muy def nii du moom.
Du moom.
Déedéet, du moom de. Lépp nag du moom.
Ok, kon communication bi du moom.
Ah.
Du moom.
Du moom, déedéet. Parti bi tegu tabbuñu ko. Dañ ne président Macky Sall la ko tànn. Parti ba tànnuñu ko. Buñ doon tànn duñ ko tànn. Loolu di benn. Mu ñëw. Ñu ne Amadou tànn na ñu yor communication. Amadou tànn ñu yor communication, dañ koo tànnal ñu yor communication.
Ah oui.
Waaw.
Ok.
Moo tax fi mu toll nii Amadou kenn xamut mooy kan de fi mu toll nii.
D'accord.
Lii muy wane nii yëpp du moom de.
Ok.